أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما. Mbokki jullit yi, mbokki yi ñuy topp ci groupe Ar-Rahma, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu également ñi nga xam ni ñoo ñuy topp ci seen YouTube bi di Ar-Rahma. Ñu ngi ñëw ak yéen suñu bindi yi nga xam ni moom lañ leen digoon, ñu war ko amal alarba bu jot ci heure bi. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmani rahim, ñu yeggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, dañuy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu taysiir ak tawfiix, defal ñu li nga xam ni moom mooy dégg, ak mu yombalal ñu ñu comprendre li nga xam ni moom lañuy jàppalante ak yéen, te mu aju ci li nga xam ni moom mooy ijji bi. Ndax ijji am na solo lool, ndax moom mooy base li nga xam ne moom mooy jàng. Jàng pour mu mën a am avancement mënul ñàkk mooy nga fer ijji, surtout langue arabe. Langue yépp da koy laaj, mais ñun li nga xam ne moom moo ñu tax a jug mooy ijji bi di jàng arab, ngir ñu mën a liir ba ëllëg lépp lu ñu dajeel ñu mën koo liir, mu yombalal ñu tamit ñu mën a dékku téere Borom bi subhaanahu wa taala muy alquranul karim. Kon dañuy ñëw rek jima dugg ci li nga xam ne moom mooy suñu première leçon ci programme bu wees bi waa Ar-Rahma indi leen. Di ñaan borom subhaanahu wa taala mu taxaw kilifa yépp, incha allah mu defal leen tawfiix. Alhamdulillah, ginnaaw buñ sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu sotti ay xéewalam ci kaw yonentem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ak képp ku topp yoon ba ñu toppoon ba keroog bis penc. Kon mbokk yi, ni leen ko diggee woon, tey moom mooy suñu première leçon numéro 1 ci suñu téere bi ñu fas yéene ànd ak yéen ci programme bu bees bi nga xam ni moom la groupe Ar-Rahma indil, muy muallimul qiraa. Tey li ñuy gis moom mooy li nga xam ne xaraf yi nga xam ne moom moo composé langue arabe, nga xam ne baat boo mën di wax du mën a génn xaraf yii nii. Xaraf yooyu noonu moom lañu bëgg a jàng tey incha allah. Duñu jëlandoo yëpp, waaye dañ koy xaaj, ndax xaraf yooyu ñoom ñu ngi toll ci 28 xaraf. Tey incha allah ci kàttan Yàlla dañuy jël li nga xam ne moom mooy 17 yi, ndax jàng bi am na solo, joxe bi am na solo, waaye tamit dina gën a di am solo nga joxe lu yem, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu, ñooy suivre, mën a comprendre, ndax comprendre boobu moom lañ ci soxla. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala tamit mu dëgëral ñu, mu jubal suñu làmmañ ba lépp luñ fi wax mu nekk loo xam ne lu neex a comprendre lay doon, waaye tamit mu dimbali ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu, Yàlla yombalal leen li nga xam ne moom mooy comprendre bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Alifun, baaun, taaun, thaa'un, jiimun, xaaun, xaaun, daalun, dhaalun, raa'un, zaayun, siinun, shiinun, saadun, daadun, taa'un, zaa'un. Alifun, baa'un, taa'un, thaa'un, jiimun, xaa'un, xaa'un, Daalun, zaalun, raun, zayun, siinun, shiinun, saadun, daadun, taa'un, zaa'un. Kon lii lañ leen jukkiloon ci suñ darsa tey bi, mooy numéro 1. Di leen bàyyiloo xel bu baax a baax ci li nga xam ni moom lañuy, noonu la ñuy tuddee xaraf yi, ndax bu dee xam bi, xam xaraf yi niñ toppaloo wala niñ koy waxee nii mën na yomb, mais wax bi dëgg-dëgg léeg-léeg moom mooy xaw a doon problème. Lecture bi nu mu gën a baaxee rek, nu mu gën a setee, noonu lañ ko gën a soxlaa, ndax fekkee lecture bi dafa des wala ni ñuy tuddee xaraf bi mu xaw a des, lu mel ni thaa un yooyu nañ koy xool bu baax a baax, di ko wax ni ñu ko war a waxee, shiinun, siinun, ndax langue arabe dafa nekk langue boo xam ne dafa sew. Daanaka xaraf boo war a wax, soo ko waxul dëgg-dëgg ni ñu ko war a waxee rek, boobaa day mel ni beneen xaraf nga wax. Loolu fu muy gën a feeñee mooy soo demee bay boole nga xam ni kalima, baat, phrase ngay wax. Boobaa soo waree wax xaraf bi, boo yàqee xaraf bi wala nga damm ko rek, mën na yàq maanaa bi, lu muy firi wala yu demee noonu. Moo tax loolu ki nga xam ne moom day jàng daf si war a teel a yee boppam, teel see sonn léegi balaa muy dem ba si kanam, ndax lecture bu baax bi, ni ñu war a tuddee xaraf bi dëgg-dëgg, suñ ko sàmmantooyee, suñ ko sàmman, suñ ko fonkee, jox ko gëddëm, bu li jeexee rek yi si des day yomb, day yomb lool, ndax day fekk yow xam nga nuñ ko war a waxee, niñ ko war a tuddee, li nga xam ne moom mooy àq xaraf bi, ndax xaraf yi dañoo am àq, xaraf bu ne dafa am fu mu war a génnee. Tamit loolu daal la lay soññee ñu gën see bàyyi xel incha allah. Kon di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. In uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah.